Salaamaaleykum. Fële ca Grand Yoff, benn camionnette bu sëfoon ay bonbonne de gaz, maanaam ay butéelu gaz, moom moo explosé ba jur fa njàqaleeru rëy rëy.
Loolu di wone laxisme bi nga xam ne mu ngi wéy di am, maanaam maslaa bu bari bi nga xam ne mu ngi wéy di am, te lu yàqu ci réew mi moom moo ko yàq. Ñoo amoon yaakaar ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bu ñu jëlee nguur gi, loola dina jeex. Ndax kat ba tey ñu ngi wéy di gis jëfi maatay yoo xam ne nit ñi dañ koy def te dara du leen ci fekk. Bokk na ci fekk trottoir bu nit di jaar nga baare ko, jël mbalit tuur ko ci caniveau yi wala canal yi wala mbedd mi, ndoxu fóotit yi ak ndoxu foos yi ñu koy tuur ci mbedd mi. Ndakaaru nee na fa xas. Yore oto di dawale nu la neex ci tali bi, doo sàmmonte ak li nga xam ne moo di yoonu dawal, muy code de la route. Kàddu googu ñu naan mbedd mi mbeddum buur la ba waral lu la neex nga def ci. Bu ñu doon lim jëf yooyu du ñu fi jóge, te moo ne jëf yu ni mel day buñ ko saafara woon, looloo tax ñuy mën a ràññale réew ak askan yi nga xam ne am nañ loolu nga xam ne moo di xayte, muy civilisation. Mooy tax ñu ne réew mi kat silwiise nañu. Aw askan ne xale la mel, dañu koy yar. Ca Burkina Faso, ba ñu gisee ne faw ñu soppi jikkoy nit ñi ci set sell, dañu créer li nga xam ne moo di brigade boo xam ne ñu ngi ko tuddee brigade laabal. Moom la muy liggéey moo di yar nit ñi, fexe ba képp ku doon tuur mbalit ci mbedd mi nga ba ko, képp ku doon tuur ndox ci mbedd mi nga ba ko, képp koo xam ne da nga jël mbedd mi muy mbeddum buur mi cay def lu la neex, ñu teg la ci yoon ba dootoo ko def. Loolu nag di initiative bu am solo boo xam ne waroon nañ koo gis fii ci Sénégal ginnaaw ba ñu wootee rupture.